Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ñu fas yéene ñëw àggali fi ñu yemoon ci histoire Seydina Ayub alayhi salaam, muy épisode 5, di épisode bi mujj, incha Allah. Ginnaaw bi xale boobu di taalibe Seydina Ayub waxee waxam ju rëy jooju jëmale ko ci ñetti mag ñooñu nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne dañoo nekkoon taalibe Seydina Ayub, gëmoon ko lool, waaye bi nattu yi taree ba tar, dañoo yokkat, yemuñu ci wan Ayuba ginnaaw ak itam du moyu ko, waaye dañoo ñëw di ko tuumaal, di ko sosal, ne ko: "Yow, lii la dal, dangaa def bàkkaar ba tax mu dal la." Ginnaaw bi nga xamee ne nag xale yi jàkkaarloo nag ñoom, wax leen dëgg, wax leen njuumte ak erreur bi nga xam ne def nañ ko ci li ñu wax Seydina Ayub mi nga xam ne ku sell la, yonentub Yàlla la, ab nattu moo ñëw dal ci kawam. Ginnaaw bi leen xale bi waxee loolu ba noppi, Seydina Ayub ci boppam nag daal di jug taxaw, fas yéene wax ak ñaari ñetti jëmm yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ay taalibeem. Seydina Ayub daal di wax ak ñoom ne leen: Yàlla sunu borom day dina jël xekma dugal ko ci xolu jullit bu mag wala xolub jullit bu ndaw. Maanaam dina jël xekma ci yërmandeem moom sunu borom, saxal ko ci xolub jullit bu mag wala jullit bu ndaw. Te itam saa boo xamee ne Yàlla def na xekma ci xolub ab jullit, dana feeñ ci làmmiñam. Te xekma googu Yàlla da koy def ci ab jullit, moo xam jullit bu mag la, moo xam jullit bu ndaw. Te xekma itam, saa ba ko sunu borom defalee jëmm, moo xam gone la ci ay at, waaye dana nekk ku ràññeeku, ku ñu bàyyi xel ca borom xam-xam ya. Te itam dana am wàccuwaay bu mag ci ñoom, dinañ xam ne kii bu màggee dina am mbir yu màgg yu feeñ ci moom. Te gone googu itam dana nekk it koo xam ne du nekk nitu ordinaire, maanaam du nekk nit koo xam ne nit ku ndaw lay doon, faaw mu am cër bu mu am ngir sunu borom defal ko xekma googu. Kon Yàlla mbiram da koy def ci ko soob, soxlawut mu nekk xale wala mu nekk mag. Yàlla daal buur la bu màgg buy def lu ko soob, jaarale ko fa mu ko soobee. Muy leen: "Yéen day da ngeen a ñëw ànd ak mer, njëkk ju leen di merloo, ngeen ñëw di jooytu ci sama wet te kenn dóoru leen. Ngeen nekk ñoo xam ne itam da ngeen ñëw nekk ñoo xam ne ñu ma tuumaal leen, ñu ñëw di ma xas, di ma ŋàññi, di wax ne man day dama mooy Yàlla moo tax natt bi dal ma. Yéen day nii ngeen ànd ak man nii, su fekkonte ne tey jii dama ne woon ànd bu rafet ba ma doon ànd ak yéen lu jëkk tey, dama ne leen woon yéen na ngeen jël seen alal ji ngeen saraxe ko ngir natt bi ma dal deñ, yaakaar naa du ngeen ko def. Seen alal ji ngeen am te ameewu leen ko fenn fudul ci man ginnaaw Yàlla, alal ji nga xam ne Yàlla ci man la ko jaarale ngeen am ko, su ma ne leen woon rey leen seen giléem yi wala seen gàtt yi ngeen saraxe ko te Yàlla tax ngir ma mën a wér ja ci tawat ji ma dal, du ngeen ko def. Yéen day mujj ngeen nekk ñoo xam ne ñu tuuti ngeen ci sama kanam, mujj ngeen nekk ñoo xam ne itam yéen a gën a tar sax natt bii nga xam ne moo ma dal. Amatuma benn kàddu, benn wax boo xam ne mën naa dox sama diggante ak yéen." Noonu nag moom Seydina Ayub alayhi salaam daal di leen wan ginnaaw, daal di wëlbatiku wan leen ginnaaw, yor ab yatam, jublu nag sunu borom tabaraka wa taala ngir toroxlu ci moom, suufeelu ci moom, ngir ñaan borom bi tabaraka wa taala. Seydina Ayub di ñaan boromam ba mu yàgg, xolam daal di tooy. Moom Seydina Ayub mu daal di ne ko: "Yow sunu borom, aka neexoon ma bañoon a juddu, ma bañoon a juddu, nga bañoon maa bind ba lii di ma dal. Aka neexoon ma doonoon mbërëg, nekk deret, nga xam ne sama waajur du ma sax jur, bu ma ëmbee rek balaa maa juddu, maanaam foofu laay daal di yem. Aka neexoon ma nekkoon koo xam ne danga maa boole woon ci sama baay yi jiite woon ak sama maam ya, daal di may rey ba nattu bi di ma dal. Aka neexoon ma xam bàkkaar bi nga xam ne moom laa def ba tax nga teg ma natt bii nga ma teg, wan ma ginnaaw nii. Aka neexoon ma doon woy fàddu koo xam ne kenn xamuma, binduñu ma, amuma. Loolu day moo gënoon fuuf musiba bi nga xam ne dal na ma." Seydina Ayub daal di wax sunu borom ne ko: "Yow sunu borom, ndax man nekk moo woon daluwaay yi jirim yi ci jamono ba may am? Ndax nekk ma woon ki daan wéttali miskin yi ci jamono bi may am? Ndax nekk ma woon ki nga xam ne maa yoroon li daan génne njàqare ci kaw ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ, ay jirim lañ, amuñu woon dara? Ndax nekkuma woon ki daan xettali nit ñi nga xam ne ñoom nga ma boole loon ba nit di jógee fu nekk di ñëw, ma koy xettali te sa jëm rek tax? Yow sama borom, su ma defee lu baax, sa xéewal a tax ma mën a def lu baax, waaye itam su ma defee safaan, sama mbugal Ak sama toroxtaane moo ngi sa loxo. Lo soob mën nga ko cee def ci man. Yow sama borom, yow day tey def nga ma ma nekk koo xam ne maa ngi taxaw ci buntu fitna ak njàqare yépp, maa ngi taxaw ci buntu gàcce ak toroxtaande yépp, taxaw ci buntu musiba yépp. Yow sama borom, yan nga ma tiis ak musiba moo xam ne boo ko yonoon giléem sax du ko àttan. Yow sama boroom, man maa ngi nii, samay loxo, samay baaraam yépp daggatoo na ba nga xam ne mënatuma tibb ab tibbub lekk ngir jàllale ko ci sama gémmiñ gi mu mën a jàll ci sama puli gi. Wala sax su fekkente ne mënta ñàkk ba mënta ñàkk, sama ñaari loxo yépp lay boole, te su ma boolee sama ñaari loxo yépp du tax tibb bi jàll. Tibb bi ci sama baat yi lay yem ndax sama puli dog na, samay siiñ fulliku na, samay bopp itam, sama yàpp bopp itam dëj na, moo ngi feeñ. Naka noonu samay nopp jeex na, soo taxawee ci nopp bi yaa ngi seen beneen nopp bi. Naka noonu itam sama yuur moo ngi sotteeku di wàcc samay tuñ. Sama yaram bi moo ngi daggatoo morceau par morceau, sama yaram bi yépp yàqu na. Samay mbari bët néewi nañ ba wala ngaan jëm ci sama lex yi. Samay lex itam dugg nañ ba foo toll di seen sama kàng bi. Sama tuñ néewi na ba fees sama gémmiñ ba nga xam ne benn ñam mënuma ko jàllale. Ñam bu ma sex rek balaa moo jàll du jàll lu dul dama fët, maanaam ñam bu ma lekk rek ci fët laa koy jàllale, ndax sama gémmiñ amul espace boo mën a jàllale ñam, ndax sama làmmiñ néewi na ba fees sama gémmiñ. Sama sikkin itam nor na ba nga xam ne deseetuma karaw sikkin ak karaw bopp, ndax sama karaw yépp dafa mel ni dañ koo lakk ci safara. Samay cër wàññeeku na, naka noonu samay butit daggatoo na, sama biir butit yi ak sama mbàq yi jaxasoo na, nga xam ne mënumaa jàllale benn ñam. Ñam bu ma jàllale rek ñam bi day génnaat ni ma ko sexe woon noonu lay génnaatee. Samay tànk bañ nañ ba nga xam ne sama tànk yi dafa wow koŋ, ndax sama tànk yi àttanutul sama jëmm ji, maanaam sama tànk yi amatul kàttan gum ma mën a yëgatee may dox. Yow sama borom, sama alal ji yëpp dem nañ ba nga xam ne amatuma dara ci alal, deseetuma dara ci alal. Naka noonu itam deseetuma dara ci surga wala jaam wala ku may liggéeyal, deseetuma dara ci njaboot. Samay doom yépp alku nañ, deseetuma kenn. Yow sama borom, man dey maa ngi nii, samay doom yépp alku nañ. Su ma desee woon benn doom sax mu man maa dimbale. Tey nag nekk naa ku miskiin, ku ñàkk. Ñi daan ñëw ci man di ma laaj, tey man may dem ci ñoom di leen laaj. Nit ñi amatuñu benn yërmande ci man. Nit ñëpp daw nañ ma, nit ñëpp yokkat nañ ma, nit ñëpp seetaan nañ ma. Sama xarit tey bëggatuta xaritoo ak man, xemmem na xaritoo keneen ku dul man. Nit itam amatul yéene wala yéene ju rafet jëmale ko ci man. Ñépp wan nañ ma ginnaaw. Samay mbokk fàtte nañ ma, mbooleem ñu ma mës a defal lu baax fàtte nañ ko. Sama xarit xemmeem na xaritoo keneen ku dul man. Képp ku ma soppoon tey bañ nga ma. Samay àndandoor wan nañ ma ginnaaw. Jamono bu nekk may yuuxu waaye du ma dégg kenn ku ñëw yuuxule ma. Jamono bu nekk may baalu àq waaye du ma gis kenn ku ma baal. Nit ñëpp daw nañ ma, nit ñëpp bañ nañ ma, nit ñëpp fàtte nañ ma, nit ñëpp sib nañ ma. Tey jii nag yow sunu boroom, kenn rek laa desee muy yow. Yow sunu boroom, sab ndogal moo waral lii ma dal dal ma. Ci sab ndogal ci la ma lii ma dal dalee. Sa kàttan itam moo def sama jëm ma mel nii. Su fekkoonte ne ragaluma la woon, nekkuma woon ku ragal ku la ragal, yow sunu boroom, ragal googu nga dindi ko ci man ba noppi may ma kàttanu sama làmmiñ bi mën a wax, danaa jàmbat ba sama yaram bi fees dell te li may jàmbat du jeex. Yow sunu boroom, su amoon feneen fu ma yaakaaree ndimbal fu dul yow, jàpp naa ne su ma doon wax danaa wax bay bëgg a dee te du tax sama yaakaar saafarawu. Maanaam awma yaakaar fenn fu dul yow, ci yow, yow sunu boroom. Bi nga xamee nag moom Seydina Ayub wax na wax yi yépp sunu boroom, mel ni kuy jàmbat digganteem ak boroomam. Nga xam ne daal moom Ayuba muñ naa muñ ba mel ni muñukaayam moo ngi bëgg a wàññeeku wala it tuuti wàññeeku na ci. Noonu nag ba mu waxee wax jooju jépp nag, jamono boo xam ne ñett ñooñu doon tuumaal, ñetti taalibeem yooyu doon ko tuumaal, ña nga taxaw ak xale boobu doon leen wax dëgg ma nga taxaw, Ayuba it ma nga taxaw ci jotaay boobu. Ñu jékki-jékki ab niir daal di fay ñëw, maanaam ab niir mel ni lu xiin ñuul kukk daal di leen ñëw ba jege si leen, tiim leen. Ñoom nag ñu daal di tiit, jàpp ne mbugalum Yàlla mooy bëgg a wàcc seen kaw ndax li nga xam ne wax nañ ko. Waaye foofu am benn kàddu gu ñëw daal di wax ak Ayuba, benn kàddu goo xam ne dafay jottali ay wax.
Ne ko: yow Ayuba, sa boroom ñëw na ba jege na la, Yàlla jege na la, te itam musul deñ di la jege. Léegi nag comme sa boroom jege na la, jugal lay woo am nga lay ko, jugal jàmbat joo am nga jàmbat ko, comme danga pere ngir jàmmaarloog man, maanaam di jàmmaarloog man, di xuloog man, man sa boroom. Bi nga xamee ne Seydina Ayub dégg na kàddu googu, mu nekk kàddu gu diis ci moom. Kàddu gi daal di wax ak moom ci ilham, moom sunu boroom tabaaraka wa taala, mu ne ko: yow Ayub, jugal nag nga takkaayu ba dëgër, fas yéene jàmmaarloog man, ndax nag yellu ci kenn nag muy taxaw di ma affronter, di jàmmaarloog man, ku dul ab ñaajaakon. Kon taxaw taxawaayu ñaajaakon, comme dangaa bëgg a jàmmaarloog man. Te itam ñaajaakon bi nga xam ne day nekk ku am kàttan, ku am fit, ku jàmmaarloog man, fii itam dana dem ba may ko mu jël ay nos, ay yëf di ko def ci gémmiñu gaynde, ndax ñeme gu mu ñeme gaynde, gaynde sibi gu xiif ba nga xam ne xàmmewul dara lu dul fàdd, nga ñëw jàkkaarloog moom di jël ay nos di ko nos ci gémmiñam. Ku fi itam toll foofu war naa mën a jàmmaarloo ak man. Léegi nag na nga xam ne mbër nga def sa bopp, ndax dëkku nga mbër bu mag, beeboo nag nga jug taxaw. Ndax nag na nga xam ne man maa la sàkk, te kenn demandé wu ma, kenn ñaanu ma permission ngir ma sàkk la. Te itam man maa ki nga xam ne maa la andi ci sama coobare, maa la amal ba noppi may la kàttan goo xam ne, may la mbir moo xam ne sa kàttan, sa fukki kàttan mënu laa may nga am ko. Man maa la teral, def la ni nga mel, tollee la fi nga toll. Aka neexoon bi ngay wax wax yi yépp nga xalaatoon mbir yooyu yépp. Dafa mel ni dangaa jóg di ëppalanteeg man ànd ak doyadi gi nga doyadi, wala dangaa jóg di xuloo seeg man ànd ak mbewte, wala dangaa yaakaar ne mën nga maa yey ci kay wax. Mu ne ko: ana bi may bind asamaan si ak suuf si, ana fan nga nekkoon? Wala bi may bind suuf si di ko teg ci kaw ndox mi, muy jaxasoo ak ndox mi te dara du ci yàq moroomam, xekk ma googu ma ko defee, bi ma koy def, ana fan nga nekkoon? Wala yow yaa nekkoon ci diggante suuf yi di jaabante di xam mbir yi nga xam ne moom laa doon liggéey? Mu ne ko: ana bi may defar asamaan si, fan nga nekkoon yow Ayuba? Ndax danga ma doon jàppale bi ma koy xadd di ko teg ci kaw jaww ji, dara teewu ko mu tiim mbindeef yi, tiim dun bi, ndax boobu yow fekke woon nga ko? Ndax sa xarañte àgg na ci nga mën a liggéey biddiw yi ci kaw asamaan si ñuy dugg waxtu di génn waxtu? Ndax sa xarañte àgg na ci nga mën a defar bëccëg ak guddi ñuy wuute, bu ci nekk di ñëw, bu demee moroom ka ñëw, bu demee moroom ka ñëw, guddi ak bëccëg ni nga xam ne noonu la ñuy marché, ku nekk di ñëw heure am, ndax loolu mën nga koo liggéey? Sa xekk ma àgg na foofu? Ndax sa xekk ma àgg na ci taw yi nga di ko wàcce, di saxal ndox mi wàcc ci kaw suuf? Jamono bi may liggéey géej gi, ndox yeeg dex yeeg yépp di tasaaroo, bu ci nekk dem fa mu dëkk, ñu koy jëfandikoo ca nañ ko war a jëfandikoowee, ndax jàppale nga ma ci wenn pepp rek? Ndax sa kàttan àgg na ci nga mën a def toq wu jógee ci nit jëm ci doomu aadama, mën a nekk deret, nekk lumb, ma formé ko ba mu mat aw cër, nekk ab jëmm bu tuuti, ma fexe saxal ruu ci biir, muy doomu aadama di dund ci biir biiru ndeyam, ngelaw li ak ndox mi ak lu nekk di ñëw di jaar ci yaram bi, lu ci nekk fa mu war a jaar ca moom muy jaar ca moom ba mu mat, ma def ak ruum mu ubbeeku mën a génn? Ndax loolu sa kàttan àgg na foofu? Jamono bi may wàcce ndox mi ci kaw suuf muy taw, ma koy dugal ci biir gàncax yi, ñanaaw yi nga xam ne ci ndox mi lañuy génnee di génn, ndox mi di leen dekkil, ak itam gàncax yi nga xam ne ci biir lañ nekk ma di ko saxal, kàttan googu ndax doon nga ma ci jàppale yow Ayoba? Ndax doj yi samp ci kaw suuf, ni ñu baree ak ni ñu wutee ak ni ñu amee doole, ndax yaa ko samp wala sama kàttan moo ko samp? Jamono bi bëccëg di am, ndax xam nga fan laa denc guddi gi? Ak jamono bi guddi di am, ndax xam nga fan laay denc bëccëg gi? Ndax sa xam-xam àgg na foofu yow Ayoba? Ana fan laa denc ngelaw li ba su ma bëggul mu ñëw du ñëw, su ma bëggee mu ñëw te yem mu ñëw, su ma bëggee mu ñëw te bari itam mu ñëw? Ndax xam nga fan laa denc ngelaw li? Ndax sa xekk ma àgg na foofu? Ndax am xel man mi ko def ci biir dënn góor ñi, dënn doomi aadama yi, ndax xam nga xel moom ma def ci ñoom fan laa ko jëlee ak nan laa ko defee ci ñoom ak fan la nekk ci ñoom? Ndax xam nga ko yow Ayoba? Ana kan la malaaka yi di sujjootal di ko màggal ndax ak nguuram? Ana kan moo not mboolem ñaajaakoon yi ak mboolem ponkal yeeg jabaar yi yépp? Ana kan moo leen not yow Ayoba? Ana kan moo seddale wërsëgam yi ba nit ñi Ku ne jot wërsëgam, waaye naka noonu njanaaw yeeg mala yi, ku ne jot sa wërsëg. Ana kan moo séddale wërsëgam ba gaynde saa bu jógee dajeeg wërsëgam? Ana kan moo xamal picc yi seeni dunduwaay, njanaaw yi kan moo leen xamal seeni dunduwaay ba saa bu ñu jógee jëm ca? Ana kan moo def ci ñoom yërmande ba ñu mën a yërëm seen doom, di leen xool ba ñu màgg? Ndax loolu sa kàttan la wala sama kàttan? Bi nga xamee ne sunu Borom tabaaraka wa taala wax na Ayyuba kàddu yi yépp nag.
Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro, rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.
Moom Seydina Ayub mu daal di tontu, daal di ne: "Ak a neexoon suuf si xaar ma dugg ci biir ndax gàcce." Mu ne: "Ak a neexoon tey jii ma bañ a yëkkati benn kàddu guy merloo sama borom bi musiba yépp dajee ci man." Mu ne ko: "Yow sama borom, tey jii de def nga ma ma mel ni ab noon, te xamaloon nga ma sab laabire, te sag laabire itam xam naa ko. Te itam lépp loo xam ne tudd nga ko de, sa loxo yu màgg yi moo ko liggéey, te it sa xarañ it moo ko setantal, te itam lottoo ci def dara, am nga kàttan ngir def lépp. Te it yow yaay kenn ki nga xam ne xam nga liy xel ci ay xalaat ci xelu nit ñépp, xam nga itam liy génn ci yëg-yëg ci xolu nit ñépp. Te itam wóor na ma ne ma sama balaa bii ma dal, xam nga lan ma ko waral. Bi may wax nag, dog ngànt ak sàkk ngànt ak lay rek moo ma taxoon di wax, waaye nag bi ma noppiloo, noppi naa. Di sàkku nag sa yërmande, fas yéene nag kàddu yi nga xam ne wax naa ko, dootuma waxti kàddu yu mel yu ni mel mukk ci àdduna. Te itam tuub naa bu baax, réccu naa, dellu naa ginnaaw. Te itam jël naa sama loxo teg ko sama gémmiñ, màtt naa sama tuñ, sëgg naa sama jë ci suuf, waaye jël naa sama lex tëral naa ko ci suuf, fas yéene toroxlu ngir sama toroxtaane ak sama doyadi. Noppi naa bi nga ma noppiloo, noppi naa ngir fas yéene sama ñaawteef yi duma ci dellu mukk. Noppi naa te it duma dellu mukk di wax benn wax boo xam ne bu lay naqari la. Maa ngi lay tuubal te di la ñaan njéggal, yow sunu Borom tabaraka wa taala." Bi Ayyuba waxee wax yooyu yépp nag, sunu Borom tabaraka wa taala daal di koy ilham, tontu ko ne ko: "Yow Ayyuba, sama dogal jiitu na ci yow, sama yërmande jiitu na sama mer, ba tax na bi nga juumee jéggal naa la. Dinaa la delloo lépp loo xam ne amoon nga ko ci njaboot ak ci alal ak lépp loo xam ne toppoon na la te nga ñàkkoon ko. Dinaa la delloo sa wér-gu-yaram, nga delluwaat mel na nga meloon, sëg wér gën a yokk, ndax nga nekk kemtaan ci ñi ñëw ëllëg, nga nekk waaraate ci ñi nga xam ne ñooy woy muñ yi, waaye itam nga nekk waaraate ci ñi nga xam ne ñooy borom balaa yi, waaye nga nekk ak dëfal ci ñi nga xam ne ñooy woy muñ yi." Sunu Borom daal di koy digal ne ko: "Yow Ayuba, jëlal sa baaraam yi, maanaam lenn say cër, say baaraam, nga këdd ko ci suuf, maanaam nga mel ni lu ko dóor ci suuf, ndox dana fa génnee, di nga mën a sangu, man caa naan, lépp loo ñàkkoon delluwaat ci yow." Waaye foofu Seydina Ayub bi nga xamee ni daal dinay jël loxoom, daal di koy gëdd ci suuf si, dóor ko ci suuf si, ndox mu neex mu sedd daal di génn, ndox mu rafet am xet gu neex. Seydina Ayub daal di ciy naan, sangu ci, ànd ak fitna bi mu koy def, ndax boobu cëram yépp doy na waar lool. Waaye bi mu defee loolu, yaram bi dal di wér, delluwaat, defaruwaat, defaru bu jéggi dayoo, bu kemtaane ci kanamu ñi nga xam ne ñooy ñi ko gëmoon, ñett ñooñu ak xale bi. Foofa Seydina Ayub daal di delluwaat, nekkaat, melaat na meloon, taaram gën a yokku, mu sol yére yu set wicci, xet gu neex, yor melokaan bu yéeme. Waaye foofa itam lépp lu mu ñàkkoon ci alal, sunu Borom delluwaat ko. Foofa it am na ak wuute ci lenn ci borom xam-xam yi ci li ñu nettali ci bi Ayoba di wér, di jógee ci fitnaam boobu nga xam ne moom la Alxuraan di wax naan masaniya durru, maanaam fitna daloon na ko. Fitna googu nga xam ne daloon na ko moom Ayoba, bi nga xamee ne mañ cay génn, am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa nettali ne, muy lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ñoom it dañoo nettali ne moom Seydina Ayob bi nga xamee ne seytaane jéem na ci moom ba sonn, mënut ci moom dara, dafa am lu ko naqari lool moom seytaane, dal di échec, dal di torox ci kanamu Ayoba.
Dajale kuréelu seytaane yépp ak jinne yeeg njuuma yépp, ne leen nag man lu ma musul dal dal na ma, mooy échec naa ci jëmm yoo xam ne jéem naa ci moom ba sonn mënuma, ndax dem naa ca sunu borom kalaami ko moom Yàlla, sunu borom daal di may bàyyee ak alalam, ma yàqate alalam ji ba amatul, deseetul dërëm, teewul ma échec. Ba ma delluwaatee sunu borom bàyyee ma ak ay doomam, ma faagaagal ay doomam ci anam bu jéggi dayoo ba deseetul benn doom. Maanaam ñi ànd ak doomam di leen jàngal ak di leen jàppale sax, ñoom ñëpp dama leen cee boolewaale. Te teewul tey la gën a gëm Yàlla, tey la gën a sant Yàlla. Naka noonu itam ma ñëwaat ci biir jëmmam, ci biir yaramam, fu ne ma def ko ab góom, alak ko ba mu alaku, te teewul tey la gën a gëm boromam, tey la gën a sant boromam, tey la gën a bëgg boromam. Waaw, léegi lan mooy pexe ci mbirum jëmm jooju? Bi mu waxee loolu nag, am ci njuuma yi ñu ne ko, ñu am xel ne ko: ah yow doo jaar fa nga daan jaar rek, fa nga jaaroon ba nga yàqal Aadama. Iblis ne leen: fan laa jaaroon bi ma ko yàqal? Ñu ne ko bi nga ko yàqal ci soxnaam Hawa nga jaaroon, kon da ngay dem ci soxnaam. Noonu nag Iblis ne leen: wax ngeen dëgg, kon man damaa war a dem ci soxnaam Ayuba, jaaree fa ngir yàqal Ayuba. Noonu nag la Iblis ñëwee ci soxnaam Ayuba bi nga xam ne mooy Raxma, dese woon ak moom doon ko dimbale, mooy soxna si nga xam ne moom képp la dese woon, mu daan ko dimbale, daan ko jàppale. Bi Iblis ñëwee ci soxna soosu nag, daal di wax ak moom, daal di koy nettali fi mu jaaroon ak Ayuba yépp, daal di ne ko: xoolal fi nga jaar ak sa borom kër, li mu amoon ci alal, xoolal li ngeen amoon ci njaboot yépp, xëy nañ bis alaku, faagaagal nañ leen, yàllam ji seetaan na ko, nangam nangam, di expliquer soxna si ba xelu soxna si tiitaange daal di ci dugg. Noonu nag Iblis daal di profité ci tiitaange googu, daal di koy wax soxna si ne ko: problème yi sa borom kër di jànkonteel yépp nag, mën naa koo saafara ba mu delluwaat na meloon, la mu amoon yépp, la mu ñàkkoon yépp mu amaat ko. Soxna si ne ko: ah loolu de boo ma ko defalee dina nekk mbégte mu rëy ci man. Mu ne ko nag ngir ma defal la loolu, daal di ko jox ab gàtt, ab bëy, ne ko bëy bii ngay jël, gàtt bii ngay jël, nga dem jox ko sa borom kër. Bu ko defee moom mu rey gàtt bi, ngeen rey gàtt bi, dal di ma koy jaamoo. Bu ngeen reyee gàtt bi, dal di ma koy jaamoo, lépp lu ngeen bëgg, lu mu ñàkkoon dana ko amaat, maanaam dana wéraat, te itam lépp lu mu ñàkkoon dana ko amaat. Bi Iblis waxee loolu soxna si nag, noonu nag soxna si daal di gaawantu jël gàtt bi, ñëw ci ki nga xam ne mooy Seydina Ayub, daal di ko yuuxu ne ko: yow Ayuba, ba kañ la sa borom di arrêté mbugal ak fitna bi mu lay teg? Ba kañ la la sa borom di yërëm ci fitna bi ngay nekk nii? Yow day nekk nga tey ku torox, nekk nga ku sonn, xoolal sax yaa ngi nii di baagante ci sa yaram bi, xoolal fitna bi nga nekkee. Commencé di lim, di ñaxtu. Bi soxna si ñaxtoo ba noppi lépp, Ayuba ngi tëdd di ko xool. Soxna si daal di ne ko: ngir nag nga jóg fi nga tëdd, maa ngi lay ñaan nga rey gàtt bi, ñu daal di koy jaamoo borom gàtt bi. Su boobaa nag di nga daal di wér, jug nag mën a dellu ci sa yitte, yaram bu rafet bi nga amoon mu delluwaat, njaboot gi nga amoon lépp daal di dellu siwaat. Waaye bi Ayuba, bi soxna si waxee rey gàtt bi, Seydina Ayub daal di xool soxna si, daal di ne ko: yow de dafa mel ni noonu Yàlla ba di Iblis moo la dikkal. Yow de nekkul ne yow yaay wax, waaye fi mu toll nii dafa mel ni Iblis ci boppam moo dugg sa yaram di la wax loo. Daal di ne ko: yow de toskare ñeel na la. Ne ko: yow fàttalikoo ñaata at lañ am xéewal, Yàlla defal ñu xéewal, ñuy dund ci xéewal? Soxna si ne ko: 80 at. Mu ne ko: waaw, ñaata at nag la ma natt bi dal? Mu ne ko: 7 at. Mu ne ko: waaw, xoolal diir boobu yépp muy 80 at, sunu borom defal ñu ko ay xéewal, ñu koy dund ci xéewal ak teraanga ak tedd nga. Waaye 7 at yi képp nga xam ne sunu borom teg nañu ko fitna, nga bëgg koo weddee sunu borom, moom sunu borom nga bëgg koo weddee 7 at yi, te 80 at yépp mu daan la defal xéewal. Yow day màndoo sa diggante ak sa borom. Mu ne ko: tuubal li nga wax te nga delluwaat ca la nga nekkoon, nga xam ne seytaane moo la dikkal, ndax li ngay def kat jëfu ko seytaane dikkal la. Mu ne ko: waat naa ci Yàlla ne su ma wéree dinaa jël 100 yar dóor la ko ngir kaafaara ko weddi gi nga xam ne nar nga ko weddi borom bi ak wax ji nga xam ne wax nga ko jëmale ko ci sunu borom, bëgg a weddi sunu borom. Mu ne ko: su ma wéree dinaa la dóor 100 yar ngir kaafaara ko sa wax ji nga wax. Ayoba daal di ne ko: jugal nga dem, bëggatuma laa gis, ñam yi may indil suur naa ko, naan yi may indil suur naa ko, bëggatuma laa teg bët. Daal di dàq soxna si. Bi Ayoba meree ba dàq soxna si, ba soxna si dem nag, mu xam ne nag toroxtaane ñeel na ko, alkaane ñeel na ko, ndax gisatul ku koy indil lekk ak ku koy indil naan, gisatul itam ab xarit wala ab soppe, soxnaam su mu dese woon sax gisatul kenn kenn. Mu xam ne nag Ñàkk na lépp, mu daal di sujjootal sunu borom, daal di ñaan ñaan gi, daal di wax ne: "Rabbi masaniya durra wa anta arhamur rahimin." Bi mu ñaanee ñaan gi, ñu daal di koy wax ne ko: "Siggil, sunu borom nangu na sa ñaan. Nga jël sa tànk bi nga dóor ko ci suuf, ndox dina génn bu xéewale." Wax nañ ne bi Seydina Ayub jëlee tànk bi daal di koy dóor ci suuf, ci la ndox mu sell mu baax moomu, ndoxum xéwal moomu daal di génn, mu daal di ciy sangu, daal di ciy naan, daal di ciy jàpp. Yaram bi delluwaat na meloon, mu yor melokaan bu rafet bu gën a taaru ak xet gu neex. Noonu nag Seydina Ayub daal di yor melokaan bu rafet ak yére yu rafet. Sunu borom dindi lépp lu nekkoon ci moom, soppi ko melokaan bu rafet. Ayuba daal di toog ci benn keru garab di sant boroomam. Soxna sa nga xam ne mooy soxnaan si mu dàqoon nag, soxna si daal di dem ba mu yàgg mu yedd boppam, daal di ne: "Waaw, moom day dàq na ma, waaye mënul boppam dara. Lu mu def rek fa mu tëdd ngir mu jug fa sax, mën maa ko yëkkati. Ah, su ma ko fa bàyyee mu faatu wala mala yi ñëw lekk ko, su boobaa man maay gàddu responsable bi. Naa dem rek ndax xam naa mënulu boppam dara, dafa mer rek." Noonu nag soxna si daal di dellusiwaat, waaye bi mu dellu siwaatee ñëw fa Ayoba daan tëdd, fekk fa Ayoba, mu jaaxle lool, jàpp ne nag rab yi dañ koo lekk, mu commencé di jooy. Bi muy jooy di wër di wër, boobu ma nga romb Seydina Ayob mu toog, waaye jëmm ju rafet ju taaru ji mu romb, foog na ne xalaatul ne moom Ayoba la, ba tax na sax ñemewu koo laaj. Noonu la ko Seydina Ayoba woowee ne ko kaay, ba mu ñëw mu ne ko: "Lan ngay seet?" Mu ne ko: "Dafa am ku ma tëraloon fii, koo xam ne ku ñu natt la woon, ku àll ko la woon bu tëddoon fii. Moom daal laay wër, dama ko gisul, dama ragal ne rab yi dañ koo lekk." Seydina Ayub laaj ko ne ko: "Kooku lu mu doon ci yow?" Mu ne ko: "Sama borom kër la." Seydina Ayub daal di ko wax ne ko: "Boo ko gisee di nga ko xàmmee." Soxna si ne ko: "Waaw." Seydina Ayub daal di ree. Bi Seydina Ayub ree ne ko man la, mu xool Ayuba ak ree gi mu ree, ci la koy door a xàmmee. Ñu daal di lëngoo ñoom ñaar, ànd ak mbégte, ànd ak kontaan. Borom xam-xam yi wax nañ ne bi ñu lëngawee ñoom ñaar, lépp lu ñu amoon ci njaboot ak ci alal dafa dellu si waat, dal sampaat, taxawaat, mel na meloon ci màggug suñu borom ak kemtaanam ak kattanam moom suñu borom tabaaraka wa taala. Muy mbir mu yéeme yéeme yéeme. Lépp lu Ayoba amoon ci ay kër, ay surga, lépp loo xam ne faatu woon na, dee woon na, naax saayoon na, lépp daal di ñëwaat. Xar kanamu nit ñi ak melokaanu nit ñi ci Ayoba bu njëkk daal di ñëwaat. Lépp lu wanoon ay Ayoba ginnaaw daal di ko joxaat bopp. Seydina Ayob delluwaat melaat na mu meloon. Noonu Seydina Ayob daal di wax soxna si ne ko: "Li waral lii yépp xéewalu suñu borom ak màggam la, ndax wax jañ waxante woon man ak yow, nga sàkku ci man moo jox seytaane bopp, moo wan seytaane ginnaaw, du moyu ko deseeg sama borom, ci la ma sama borom xettalee nii." Léegi nag Ayoba géñ gi mu géñoon ne dina ko dóor 100 yar, moom la ko suñu borom woyafalal, digal ko mu jël 100 bant yu ndaw ñax, bant ñax yu ndaw yi, mu jël ci 100 bant takk ko mu nekk sayub ñax boo xam ne 100 bant la yu ndaw rek, mu daal di koy bàcc dóor ko ko benn yoon, bu woyofa woyof boo xam ne bu boobaa géñ gëm giñoon day mën a wér, nga xam ne 100 yar dóor na ko, suñu borom woyofalee ko noonu. Loolu nag di histoire Seydina Ayub alayhi salaam. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na leen nettali ci mbirum Seydina Ayub, ci bi nga xamee ne ñetti jëmm yooyu ko gëmoon ñëwoon nañ. Kenn ci ñoom wax na ne Ayoba dafa def bàkkaar ngir looloo tax borom bi mbugal ko. Keneen ki ne ko: "Ah, ana lan ma lay firndeel ne moom dafa def bàkkaar?" Ñoom nag ñu daal di weerante ci mbirum bàkkaar boobu, kenn ki gëm ko, ñeneen ñi gëmuñu ko. Bi ñu ñëwee ci Seydina Ayob wax ko, Ayoba ne leen: "Man day fàttalikuuma fenn fu ma defee bàkkaar, waaye daal lenn fàttalikoo naa ko ne loolu daal mën naa tax su borom teg ma natt bi, mooy damaa mos a romb ñaari gaay yi ñuy weerante ci Yàlla, ci mbirum Yàlla, ci ay caaxaan di ci weerante, ba ma gis leen mere leen. Mere gi ma leen mere nag te dimbaliwuma leen, leeral leen ci mbir moomu ñuy werante, ma wan leen ginnaaw dem tëju. Mën naa jàpp ne jàpp naa ne daal loolu rek laa def ci bàkkaar, te ma waroon na leen leeral, waaye ba may tëju it dama leen a mere woon ndax mbiru Yàlla bi ñuy tudd ba noppi te du ko tudd ci ay caaxaan. Loolu moo taxoon ma mere leen ba wan leen ginnaaw." Histoire Ayoba nag buy ñëw ci Alxuraan, sunu borom tabaraka wa taala di ko nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wax ko ay nitam, jubluwu ci dara lu dul ñu roy Ayoba, roy gi ñu ko war a reyee ci muñ, ndax nit ki jullit bi feeg yaa ngi jëm ci yoon wu baax, di kennal sa borom, di def li la sa borom digal, sunu borom faw mu lay nattu. Waaye fekk sa nattu yi nattagoo ko ba gis ne tolloo nag nattu Ayoba yi, kon war ngaa foo toll di sant sunu borom tabaraka wa taala, te lépp lu la dal ci nattu nga doyloo ko Gërëmloo ko te sant suñu borom, xam ne loo suñu borom teg ci métti rek, teg na la lu ko ëpp ci xéewal. Kon suñu borom ko yeyoo sant la. Lii moo nekkoon histoire Seydina Ayub alayhi salaam. Ñuy ñaan suñu borom dolli xéewal ci moom, di julli ci moom, te itam di sëlmal ci moom Seydina Ayuba, di ñaan suñu borom dolli xéewal ci moom, te itam Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci umma lislaam bi yépp jàmm, te defal ñu jàmm, defal ñu itam ñu koy déglu dégg ak topp, te itam taas ñi ci barkeem. Ñu jox leen dig daje beneen vidéo incha Allah. Di leen ñaan ngeen gën a abonné ci sunu réseaux sociaux yi, seen production yi, muy Facebook bi, muy Twitter bi, ba ci Instagram, ba ci TikTok, ba ci YouTube bi, fépp foo xam ne seen production am na fa, ngeen daw dem abonné ji incha Allah, ndax yu ama am solo moo ngi ñëw ci kanam. Jaa ngeen jëf.